Yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari nag xëyandoo tey wutali diwaanu Matam jàpp Bakel. Yéenekaay bi ne daanaka dex ba fees del ba bët ci jamono ji, daanaka gox yu bari ña nga ca biir ndox ma. Yéenekaay bi ne boo jëlee Matam, askano mënatuñoo nelaw ba yandoor foofe ca Dande Mayo. Ndox ma jot na fa mabal ay kër, nangu dundu askan wi. Askan wa fa yeewoo sax daanaka jaaxle la ñu yeewoo. Ñu bari ci ñoom amatuñu dëkkuwaay. Ëpp nañu 20 njaboot ña nga ca biir àll ba ci jamono ji di xool nees mun a def ngir mun fa dëkk. Am na ci dëkk yoo xamante ne daanaka takk der yi ñoo leen mujjee soowe génne leen fa. Yéen kaa bi di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Bokk na ci ba tax na kenn ku ne ma ngay tal boppam foofee ca diwaanu Podor jàpp Matam ba Bakel. Mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien. Yéen kaa bi di Sud Quotidien feesaayu dex ba jur na musiba foofee ca diwaanu Matam jàpp Podor, ndax dungel boo fa demee am na fa ñetti bakkan yoo xamante ne rot nañ fa, am ca ñu ca jëlee gaañu gaañu ne gaañu ne woon moom mab seen kaw. Am na ci ay école yàq daanaka benn mënatuñ fa dalal ay élèves, njàng amagul ca diwaanu Matam ak Podor. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci wàllu dund sax jafe na leen lool. Armée bi mujjee na taxaw ñaari dëkk yi le Gurel Samba Ndama ak Boyo, taxaw leen jëlee leen fa ñu ne woon ndax ndox ma leen tàmbalee sonal. Mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Source A lu toll ci 2000 doomi aadama yoo xamante ne daanaka seen yaakaar tas na ci jamono ji, 200,000 amatuñu fu ñu jëm ca Dande Mayo jàpp Bakel jàpp yi tamit diwaanu Kédougou ak yenn gox ya fa féete. Feesaayu dex ba nag moo jur loraange ci ñoom ba tax na ñu bari amatuñu fu ñu jëm. Dundu jafe na leen, la ñu amoon ci jur ma nga ca biir ndox ma faatu, la ñu amoon ci dundu itamit ndox ma yóbbaale na ko. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, mu ngi ci Source A. Yéene kaa bi di Réew mi Quotidien, tolluwaayu jafe-jafe Matam, Bakel ak Podor ak ba ci Kédougou doon lu yitteel nguur gi ba tax na Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ñu ngi koy séntu tey ca Bakel ak Matam ngir masaw ak taxawu askan wa fa ne ca biir ndox ma. Yéene kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Réew mi Quotidien. Yéene kaa bi di L'As mu ngi ñu dégtal njiital parti Réew mi Idrissa Seck mi ne tekk tekkaaral, kenn déggatu ko mu wax te moo ne de ñu ngi ci wàccaayu élection législative bu jax. Candidat yaa ngi yëglu waaye ba fii mënaguñoo dégg Idrissa Seck mu yëkkati ci ay kaddu. Géej ñaa wax ci élection présidentielle yi ñu jógee. Yéen kaa bi ne ana lu ko noppiloo, moom la Las bëgg a xam. Yéen kaa bi di Walf Quotidien di ñu xamal ne Amadou Ba mujjee na wax ci tolluwaay réew mi, dànkaafu na tamit nguurug Bassirou Diomaye Faye bu ñu sukkandikoo ci président ki nga xamante moo jiite googule coalition sàmm li nga xamante ne moo leen yitteel. Amadou Ba jàpp ne ci jamono ji élection ñuy waajal dina ci taq rip, dina ci béy waaram. Bokk na ci xamle ne gouvernement bi day taafantaloo ndax mënatul saafara jafe-jafe askan wi. Nguur guy dëkkee di joytu nañ ko moytu ndax ku munul bawoo lu yàqu yow. Amadou Ba jàpp ne nguur Bassirou Diomaye Faye munaguñoo saafara jafe-jafe askan wi. Mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien. Yéen kaay geneen dikk ak ñun ci wàllu politique jëm ci njiitu réew ma woon Macky Sall. Oumou Diallo Pastef ci États-Unis ma ngay xool nes mun a def nag ba pétition mun a jib te tegu ci ndoddu Macky Sall, ñu mun ko teg ci, ñu mun ko topp ci wàllub yoon. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ci dox moom Oumou Diallo foofee ci États-Unis gamu ne. Yéen kaay bi di 24 heures ne waxtaane wàllu industrialisation, wàllu njënd meek njaay mi, PME yi jur na ndaje mu yaatu. Ñu xayma ci ne lu toll ci 200 entreprise yoo xamante ne jot nañoo tëj fii ci réewum Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci jawriñ gi ñu dénk wàllub industrie ak njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop mi ko xam ne démb ne nguurug Bassirou Diomaye Faye jóg na nag ngir joyantiwaat wàllu industrie fii ci Sénégal, ndax dañoo gis ne mun naa suqali Sénégal ci wàllu koom. Yéen kaa bi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal wàllu googe lu jege wala boog lu weesu 200 entreprise tëj nañu ràpp, daanu nañu ndax mënatuñoo dox ci xayma goo xamante ne jot nañ ko amal ci état généraux de l'industrie et du commerce. Serigne Gueye Diop jàpp ne nguur gi daanaka du tànqam lu mukk mbirum industrie ak njënd ak njaay, dina ci béy waaram ba loolee Sénégal mun fa jaare ñoŋ ci wàllu koom. Bokk na ci tamit ci wàllu politique, Mansour Faye dal na ci Ousmane Sonko mi mu ne la ko dese ci jamono ji doonatul wax, na jëf ngir askan wi mun a gis, doon lu yitteel ki nga xamante ne mooy Mansour Faye. Wax na tamit ne nguur Bassirou Diomaye Faye taxawoo ci jamono ji jàpp ne jëmul kër askan wi, mun a guñoo am yaakaar ci nguur gi ni mel. L'évidence mu ngi ñu dégtal ab Bateau goo xamante ne dafa faf coste ci waaxu Ndakaaru ca port autonome benoone muy suux ca port googule nag. Yéen kaa bi bëgg a xam ana lan moo suuxloo googule bateau ca portu Ndakaaru. Yéen kaa bi di Réew Mi Quotidien di ñu dégtal Kër Mag clinique googe, visite ba nag dafa sàcc waa joo xamante ne dafa nekkoon malade ca biir clinique ba. Téléphone patient ba moom la sàcc ci jamono ji. Lam ca jublu woon nag mun koo jaay ngir mun caa tukkee. Waaye nag vigile googe tukkeem ga mujjeetul sotti, mujjee nañ ko teg loxo ci googule clinique këru mag. Yem ak fu ñu jeexalee xëtu yéen kay tënk la woon, dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo jaajëf.